Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Fay la may dem amul nag man koo xam ne yaxalifu dana waat min wulaati yi ci ay kilifa moo xaw ànd ak moom xayral mu daxaa ndare kañu jiiñ xale ci moom, bu ne woon xayraxoo ndare moom rek lay gën a gàtt, moo gën a gaaw mën a xayral mu daxaa xale yi wax daxoo moom rek xalafa kon mu waat alxamsiina 50 yëpp. Bu fekkoon ne ñu war a waat ngir saxal rey gi dañoo ragal a waat, ñu ne yow mi jiiñ rey gi yow waatal miim yaag sa famille te nga set, ak famille nanguñ koo waatle, xëy na wóoluñ ko ndax dañoo gis ne waa ji doy waar la, nanguñ koo waatle. Kon mel moom dong ngir mu set mooy waat 50 ngi yëpp, moom ci bopp na waat 50 ngi yëpp setal boppam. Te bu fekkoon ne ay kilifaam nangu nañ koo waatle ci miim gi, kon dañuy seddoo 50 yi daal di koy waat ba mat. Waaye ndegam ñëpp war nañ ko naaw ne kon dun la waatle nag, kon moom miñ jiiñ say boo mu waat ngir setal boppam, waaye mel moom dong mooy waat 50 ngi yëpp moom. Wala wut duxee doon te jiiñee foon na alxatlu rey ga xalaa jamaaxatin ci mbooloo, xala fa kon waat kullu waahidin kenn ku ne xam si ne 50 yami nañ ci ay ngiñ. Su fekkoon ne ñañ jiiñ rey ga du kenn, day ñaar mbaa ñett mbaa lu ëpp loolu, kon bu fekkee ñoom ñi nga xam ne ñooy mbokki kañu rey ragal nañoo waat ba nga xam ne ñoom ñañ jiiñ waat miim te set moo ci des, duñ leen seetli ñoom 50 déedéet, duñ leen seetli 50 ngiñ. Dañu wax ne kenn ku nekk ci yéen na waat waatu bopp 50 setal boppam, waaye duñ leen seetlu ñoom ñëpp rek 50 ngiñ déedéet, na kenn ku ne waat 50 boppam yi. Wa yaxlifu dana waat minal wulaati ci kilifa ya fii talabi dami ci sàkku deret ja xam soona 50 rajulan ci ay góor xam si ne 50 yaminan ci ay ngiñ. Yenn kilifa yi nga xam ne war a waat ngir saxal ne diw moo rey, su fekkee famille ba yaatu na ba ñu fa teew mat nañ 50 góor, kon kenn ku ne waat benn ngiñ rek mu daal doy, ndax mat nañ 50, kenn ku ne benn ngiñ mu daal doy. Wa in kaanu dem nekk nañu nag aqal la di ko yées xusimat kon séddale alayhim ci ñoom al aymaanu ngiñ ya. Su fekkee ña fa teew matuñu 50 góor, kon ña fa teew ni leen séddale 50 ñu séddoo ko, xam bu fa ñaar nekkoon kenn ku nekk day waat 25 ñu boole ko mu 50. Bu fa juróom nekkoon kenn ku ne waat 10 mu 50. Wala tax li fu du waat imraatun jigéen fil xam di ci deret tey, deret tey moom jigéen du ca waat, ndax mbirum rey jigéen dooyu ca seere, ndegam dooyu ci seere nag waat gi daa xaw a wecci seere, moo tax góor rek ay waat ci reyub tey, waaye jigéen du ca waat. Wa taxalifu dana waat alwarasatu way doon ya fil xata'i ci tayeeful, mooy ci ñàkk tey, te qadri ma ci kem la nga xam ne yarisoon danañu ko doon, yaritoona mina diyet ci déeja min rajulin moo xam góor la aw imra'atin wala jigéen. Bu fekkee ne rey ga reyuk ñàkk tey la, waaye aajo woon a waat nag 50 ngiñ ngir saxal ko, su boobaa moom jigéen dana waat ni góor di waate, te ñoom ñi nga xam ne war a doon diye ji bu ñu ko joxee ñooy waat, te nañu ëppalante ca doon nga noonu ñu ëppalante ca limub ngiñ ya. Fekkoon day góor yi jigéen te ñu def góor ñaar jigéen benn, bu ñu seetlee ngiñ ya ñaari xaaji ngiñ ya góor gaa koy waat, jigéen ji waat benn xaaj ba. Wa inin kasarat ndem damm na yeminun ngiñ xale yim ci ñoom xalafaxa kon waat ko ak saruhum gën jaa bari ci ñoom nasiban ci ab cër min xaa ci benn ngiñ boobee. Xam nga boo leen dee séddale ngiñ yi amaana nga àgg ci ngiñ boo xam ne kee da caa war a laal kee war caa laal, loolu nag kon dañuy seet buñ doon seetli benn ngiñ ba ku ci ëppale rek, ni ki fekkoon ne benn ngiñ boo ko defoon ñetti xaaj am dana am ku waat ñaar ña am ku waat benn ba, kon dañuy seet ka war a waat ñaari xaaj ne ko faral waat lépp benn yoon. Wa iza xadara ndéem teew na baxdu warasati diyatil xata'i lenn ci way donnu diye yi tayeeful, lam yakun kon du nekk laxoo ñeel ko puddul ak jaas ay yaxlifa ci mu waat jamihal aymaani mboolem ngiñ ya. Su ma yaxlifu topp dana waat man ka nga xam ne yati dana dikk baadaxoo ci gannaawam bi qadri nasibihi ci kem cërëm ba Minal miraas ca doon ga. Nee na bu fekkee ne loolu daa jara waat te muy téyeeful, muy reyum ñàkk tey, te nu wax ne kenn ku ne daa war a waat lu tolloog ab donoom, am fa ñu teew nag am ñu teewut. Mu ne kon ku teew wala ña teew dañuy far waat ngiñ ya yëpp yëpp mat, su ko defee àttekat mën a dogal li muy dogal. Du tee gannaaw ba nag képp koo xam ne nekkul foon boo ñëwee da nga waat lu tolloog sa wàll, boo fi teewoon la nga war a waat ba tey da nga koy waat njëkk ñu door laa jox sa wàll.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.